Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Tey dañuy bàyyi lépp lu jëm ci wàllum politique ak people, daal di wax ci ab nag dëbbali njaa wala boog ab dóor màtt goo xamante ni am na ci këru liggéeykaay boobu ñu naan NMA Sanders. NMA Sanders nag, bu ngeen ko déggee, xel yépp war a dem kii di Ahmed Amar. Ahmed Amar mi nga xamante ni sax mag la ci Cheikh Amar, ñoom ñi nekk ay borom daraja lool ñeel wàllum entreprise fii ci biir réewum Sénégal. Moom Ahmed Amar sax, ci ay at yee ci ginnaaw nag la ko sunu borom daal di moom mi sa jiite woon li di Club des investisseurs du Sénégal, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllum entreprise fii, waaye tamit ci wàllum këru liggéeykaay, rawatina nag wàllum investissement fii ci biir réew mi, mu ràññee ko woon ci lool. Moom mi nag doom ja di Dame Amar itam amoon lu ko daloon mu ñeel mbirum Iba Thiam, di ki nga xam ne moo faatu woon ci wàllum overdose, wàllum sinébar gu mu doon jëfandikoo ba daal ci ñàkk bakkanam foofee ca immeuble Garden ca Almadi. Moom Dame Amar, ba fu ñuy àddoo nag, mu nga fële ca Ndungu Siin. Ginnaaw bi nga xamee ne nag baayam ja Ahmed Amar daal di ne wuyu sunu borom, ñëpp daal di xalaatoon ni moom mi di Dame Amar nag moo war a nag relever li di défi bi, maanaam li fi baayam daal di tabax ba mu àgg, mu war kaa mën a yeggali. Waaye nag loolee defu ca dara ba ma nga ca fële nga xam ne moom mooy ca Ndungu Siin. Waaye nag la xew foofee ca NMA Sanders nekk lu doy waar, ndax ki nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Ibrahima Fall, nekk nag ki nga xamante ni moo yoroon lépp lu war lépp lu jëm ci wàllum comptabilité foofee ci këru liggéeyukaay boobu nag, moom moo daal di détourné lu toll ci 90 millions de francs CFA. Loolee nag détournement boo xamante ne defu ko ci wàllum koppar ga mu doon def ba mu yoroon di ko gérer ak wàllum transaction yi, waaye nag ci saagu aliment yeeg farine yi la ko daal di nag jaarale. Ci naka daal di ubbil nag yaayam ma nga xam ne ma nga faree woon ca Tataguine, la daal di ubbil ab magasin nag, di ko yónnee foofu ay sac de farine ak itam sac d'aliment foofee nag ngir mu koy jaay, bu luñ ci am daal di koy séddoo. Waaye loolee nag yombut woon, ndax am na kum ci lëkkaloo woon, nekk ab commerçant goo xamante ni nag ñoom waa NMA Sanders bokk nañ ci ñi ñu gën a wóolu ci seeni commerçant yi nga xam ne moom la ñuy jaay en gros. Moom mi di wuyoo ci turu nag Pape Faye, moom la lëkkaloo woon ginnaaw bi nga xamante ni moom ñoom daan nañ koy wóolu ci wàllum facture ak commande yu muy def, waaye tamit ñu koy jox muy jaay, bu ñu yoree daal di ñëw nag fay si. Loole nag moo tax ba kii di Ibrahima Fall di comptable ba daal di na détourné lu toll noonu ci ay sac de farine ak aliment, di ko yónnee yaayam foofee ca Tataguine, mu di ko jaay, ñoom ñi ñuy séddoo. Loolee nag bi nu ko xayma, ginnaaw bi nga xamante ne def nañ ab contrôle foofee nag ca NMA Sanders, lañu xam ne ni rek ni am nañu ay manquement ci ba ñu ko càmbare ba yóbbu mbir ya ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Ca lañ ci def ab l'enquête, ubbi ko fa. Ñoom gendarmerie nag bañ ko daal di ubbee l'enquête boobu nag, ci la ñu xam ne ni rek ne loolee nag du xaalis boo xam ne dañ ko daal di jël ca keese xobet xobet, waaye nag ku leen miin la te itam nekk ci biir entreprise boobu moom moo ko daal di def, te tamit jaarale ko ci ay nag saagu farine nag ak i saagu aliment yoo xam ne daf ko daan génnee ci entreprise bi, ak ay faux facture rek yoo xamante ni ak ay faux reçu yoo xam ne daan na ko daal di joxe. Moom mi nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Ibrahima Fall nag, jamono ji ñoom gendarme yaa ngi koy daal di wër, mënuñu ko teg bët. Ba ñu demee di ko wëri ji ba sa dëkk ba di Tataguine nag, la ñu daal di teg loxo ci ki nga xamante ni mooy yaayam, nga xamante ni sax dañoo jàpp ne ab complice am la, ba téye nañ ko jamono ji ma nga ca gendarmerie bu Colobane. Waaye tamit commerçant bi nga xamante ni rek moom la daan lëkkaloo ci loolee mu daan def nag, moom itam daal nañ koy nag téye jamono ji. Moom Ibrahima Fall nag ñu ngi koy wër, kenn mënu koo gis, waaye nag ñi ngay xaarale enquête ba xam fan lay mujjee. Lii nag di wundu rek moom ni di Ahmed Amar nag, ñu bëri daal di jàpp ne méritowul lii, ndax àddinaam lépp daf ko daal di liggéey ba daal di tabax entreprise am bu toll nii fii ci biir réewum Sénégal. Ñu doon xalaat ne bés bu daal di nag dëddoo àddina rek, doomam yi dinañ jël seen responsabilité ba yoral seen baay ba li nga xam ne moom la mbëbëtoon ci wàllum entreprise am bile. Waaye tamit daw lay defuñu ko, ndax moom mi Dame Amar nag moo njëkk a jaar du yoon ba jamono ji taluta sax lijjanti mbirum entreprise bu baayam ba xam sax nag ki nga xamante ni sax moom mooy Ahmed Amar nag fa mu nekk jamono ji am na lu ko mitti lool. Waaye ñu ne tam ñu ngay xaar enquête bi fu muy mujjee ba xam kii di Ibrahima Fall danañ ko jàppam déet.